Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante suñu Boroom, cant ga yelloo ak màggam ga, di julli di sëlmal ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñ Boroom subhanahu wa taala Yàlla na dott ci kawam waamew njëggal ak xéewal ak képp ku topp njubam ga ila yawmi diin. Ñoo ngi nuyu kilifay jataay bi yépp, tàmbalee ko ci xalifa suñu baay al imam Hassan Seck, di nuyu tamit mboolem ku teew ci jataay bi, bàyyiwuñu kenn, di góor, di jigéen, di mag ak di ndaw. Suñu ay kàddu day, xam naa du doon lu gudd, waaye tamit ay kàddu la yu diis, yu yaatu, yu xóot, ndax kàdduy mbooloo la mu bari di parents d'élèves yi nga xamante ni ñoo am ay dong fii ci daara ji, te man mii ma bokk ci ñu jox ma ko. Di sant, di gërëm bu baax a baax suñu Boroom mi nu jàpp ndalal ñu am ay sëriñ yu mat lu ñu doon, ñu mën leen a dénk suñu ay doom, ñu nekk fa di jàng ak ñu nekk fa ñu di leen yar ak di leen fa tette ci Alquran ju wér ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Borom bi nga xamante ni moo ñu jàppandalal lii, ku yelloo la ñu cant ko. Ñu nekk nag ci daara, te daara ku ne xam ni bare na ay jafe-jafe lool te metti lool ci sëriñ daara si. Loolu tax saa su nekk ñun parents d'élèves yi, fu ñu toll dañuy soxla lu gën a jàppale sëriñ daara yi, dañuy soxla lu gën a dalal seen am xel ba liggéey bi nga xamante ni moom lañu war a taxawee, ñu taxawee ko ci anam gu mucc ayib. Kenn ku ne xam na ni li tax ñu bëgg a yokk daara ji bokk na bërëb bu ñu nekk mu dem ba xat, xale ya xajatuñu fa, tax ñu bëgg a yaatal ba ñëw fii ci Taybatu Rasul. Cant gi ñu cant tamit, ñi ngi koy sant équipe bi nga xamante ni Mouhamad Aline Gueye moom la àndal ñuy liggéey, tàmbalee ko ci suñu rak Moustapha Aline Gueye. Am mbégte mu rëy lool ci njàng mi ni muy demee ci Daarul Arqam, am ci tamit satisfaction, ndax am njàng feebar du ko tas, am njàng xiif, ab xiif ki mënu koo tas, mënta tas daara, ab xiif mënta tas li nga xamante ki moom mooy daara, waaye li ko mën a tas moom ki mooy ñàkk a jàng. Alhamdulilah nag ba am njàng moom am na ci Daarul Arqam. Ñun ñi nga xamante ni ay parents d'élèves lañ, am nañ ci xol bu sedd guy, te wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Te fi mu toll nii nag, nañu yëg te bàyyi xel ni njàngum Alquran daa fedd liku. Jamono bu demee ba nit ñépp seeni xel di jublu ci leneen, jamono bu demee ba jikko yi di yàqu, jamono bu demee ak ba ak mbon di gën di tasaaroo, te ñi koy tasaare di ay gone, di ay xale yu ndaw dëkk ci loolu, jamono jooju nag la jàng Alquran di gën a feddliku. Jamono buñ demee ba suñu doomi réew mën a xëy mën a yend ci Sadio Mané, mën a yend ci Sané Maajo ba ngoon, jamono yooyu la jàng Alquran gën a feddliku, te jamono yooyu lañu gën a soxla ku ñu yaral suñu doom yi, ndax fitna yi ñu nekk di ko dund, dara mënuñu ci génne lu dul jàng Alquran, Daal di koy dund, daal di koy jëfe. Looloo tax nañu gën a bàyyi xel ci yar. Réew mi toll na ci yàqu foo xamante ni ña fi dàq saaga, gën fee ñàkk ki kersa, daanaka ñoom la fi nit ñi ki ñoom lañ gën a xam, ñoom la ñu gën a topp, ñoom la ñu gën a suivre. Jamono nag bu demee ba toll foofu, njàngum alquran day gën a ci feddliku, dundu alquran day gën a feddliku, téye ci alquran ki te ngoy ci day gën a ki feddliku, te moom dong tamit ki moo ñuy musal. Nañu yëg ni fitna yi ñu nekk, ci jafe-jafe yi ñu nekk, xat-xat yi ñu nekk, metti metti yi ñuy dund, tumuranke yi ñuy dund, li ñu ci mën a génne mooy jàng alxuraan rek te jëfe ko. Bi may ñëw nag démb, Mouhamad sama ndijaay ki Taala Jéey, bëgguma anticiper ci seen programme. Dama ni ko suñu conférence laa ko doon yëgal bërki démb. Mu ni ma boo demee day ci diw, boo demee mu jox la nangam, nga defal ma ko ci enveloppe, dugalal ma ko ca tabaxu daara ja, ndax dama bëgg jépp alxuraan ji fa xale ya di jàng ma am ca tuyaaba ja. Enveloppe baa ngi nii. Sama xel dem ci li ñu tuddee ki sadaqa jaariya. Yaakaar naa bu ma fàttewul, mooy loo xamante ni nit ki bu ko defee, même bu faatu woon, loolu day continuer ñu di ko ci bindal ay tuyaaba. Loolu yaakaar naa mooy sadaqa jaariya. Man ma xalaat ni sama ndijaay ji moom kii loolu la def di sadaqa jaariya la bëgg, waaye nag moom du ma gën a topp yoon wa de. Sama ndijaay du ma gën a topp yoon wa. Man tamit ma jël ab enveloppe. Enveloppe bi sama ñeenti maam yi, ñaar ñi jur sama ndey ak ñaar jur sama baay, li ci nekk ñoom laa ko defal fii ngir nga dugal ko ci tabaxu daara ji, ndax dama bëgg bépp xaraf bu xalaf yi jàng fii ci alquran ji, ñoom ñu am ci tuyaaba ji. Cheikh Mouhamad, du ma tëj bunt boobu, sëñ Juga di nga ma may. Tey waxuma ak ñiy dund, waxuma ñi dese waxtu woo xamante ni mën nañ cee tuub, Yàlla jéggal leen. Waaye tey jii ñi may plaigneel, man ñi may waxal mooy suñu mbokk yi ñu jiitu ji ci barzaq. Dama bëgg tey fii bërëb bi nekk seen bërëbu tuyaaba, nekk seen balluwaayu tuyaaba joo xamante ni daf leen di fekk fa ñu tëdd ci seen bàmmeel. Loo tax mbokk yi, ci loolu laay wootee. Dag ma koy jéggal, dag ma koy jéggal. Dama bëgg a woote fii 2 million laa bëgg, 2 millions boo xamante ni kenn ku ci nekk am na mbokk mu faatu, am na mbokk mu faatu moo xamante ni yéene nga ko tuyaaba, moo xam sa baay la, moo xam sa ndey la, moo xam sa xarit la, moo xam sa sëriñ la, moo xam lu mu manti doon, ñu yëkkatil ko loola, defal ko ko, ñu boole ko ci tabax bi ñu tabaxee daara ji. Loolu yaakaar naa mi ngi toll ci 30 ton. Mën naa joxe.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.